Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Sëñ Basiru, damay faral di dégg ñu ne ci wàllu yàq-yàq doomu aadama yi mën nañ ko yàq, waaye ci yàqin bi ci boppam mën naa dellu sax. Am na ñoo jëflanteeg comme ñu dem ni seen jëmm yi, loolu mën naa dellu, maanaam delloo tooñ, loolu wér.
Loolu kay li ma ci am dafa bari lool sax. Nga xam ne nit ki nuñ ko liggéeyee.
Waaw.
Am na ci sangatu alxuraan, am na ci sangatu sunguf.
Waaw.
Am na ci alxuraan boo xam bu ko nit ki sangoo, ki ñu koy jox àllarba ci guddi rek la koy sangoo ak alxames ci guddi, diggu guddi.
Tabarkalla.
Bu ko sangoo, bépp liggéey bu ko nit musoon def dellu na ci kak ko defoon te du mën a ñëwaat ci moom. Loolu yàgg naa ko samay émission.
Allahu akbar.
Kooku lañ tuddee raddu niyati suu'i ila saahibiha. Kooku lépp lu la nit musoon def ak sëriñ ba ko ko defaloon sax da cay ànd, day dellu ci ñoom ñaar ñëpp.
La ilaha.
Am na ci ba tey beneen boo xam ne ci sunguf lañ koy liggéeyee. Nit ki bu koy sangoo, ñi ko liggéeyoon dañuy tëdd kenn par kenn di feebar. Faatu.
Loolu kon baaxul. Loolu wóor ta def nag.
Loolu bari nañ ci ay yoon yu baree bari sax.
Tabarkàlla. Sëriñ bi, ñu ñëw tuuti rek ci waxtaan tamit ci li nga xam moo di listixaar. Listixaar fës bëgg naa ñu waxtaan ci beneen wàll. Doomu aadama bi nga xamante ni tey listixaar ak nu mu mënta demee, moo xam muy dugg ci kër, moo xam muy jël soxna, moo xam muy jël kër, moo xam tamit mu soxla papier, loolu yëpp ñu si waxtaan, sëñ Bassirou. Waaye tam dafa am lu ma gën a intéressé, muy wàllu sarax boo xam ni la plupart ñu ci bëri bëri ñu ngi dem di def lu listixaar, dañ leen gis, mais sarax bi est-ce que du leen tëj ci yenn wàll fekk du àndul ak ñoom?
Waaw, xam nga sarax moom ñu bari ak yoon bañ ci am.
Waaw.
Waaye yoon bi gën ci sarax nga wàcc nit ki xam biddiwam, nga génneel ko sarax bi.
Waaw.
Sarax boobu moom boo ko digalee ak ban bis la koy sarax, kooku da koy déclencher.
D'accord.
Ndax biddiw bu nekk daa am ak saraxam. Am na nag ay sarax yoo xam te dañ koy génn ci ay turu yàlla ba tey, yooyu yëpp baax na boo ci def nit nga déclencher ko. Waaye nag kooku moom ki nga ko maa defal du ñëpp. Daa am comme nit ñi nga xam ne dañuy xëccoo yenn place yu mag yi ci àdduna.
Waaw.
Comme footballeur boo xam dafa bëgg am place.
Waaw.
Wala benn musicien bëgg doon ab koo xam day mel ne ab biddiw ñëpp gis ko. Wala benn politicien. Wala yu mel xeet yu mel noonu rek. Bu baax day am sarax yoo xam ne boo leen ko defalee, yàlla day ni feeñal seen biddiw fenq ba faaw te kenn dootu leen mën a baare.
Waaw boy sëñ bi, lan moo waral tàkk-tàkku mbopp koo xam ne si woon na lool, ñu xam ko, mu taxaw ba benn moment kenn mënatu koo dégg?
Waaw, loolu xam-xam bu ñuul dana ko faral di def. Ndax ki nga xam ne dafa liggéey ak jibar, ndax fi mu ne lasaraar dafa xaw a nuru ak jibar.
D'accord.
Ñi nga xam ne seen njàng soriwul sax dañ koy jaar, ndax man seen naa benn waay boo xam ne daan ñaan ba mu neex ko mu dem bind ab livre.
Waaw.
Te moom da daan daganal asraar, xëy xëy ne daa araam. Te moom bu mbind muñ maasut sax mënu koo wax. Xamut. Ndax asraar ci la nitu yàlla yoo mën a dégg ci la jaar.
Tabarkalla.
Nga xam ne ñun ñi ngay waxal ay jàngalkat xam-xam sariya lañ. Téere yëpp la ñuy jàngale. Kon xam nañ lu araam ak lu araamut.
Tabarkalla.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kaziba haza halalun wa haza haramun. Bul wax rek li la sam xel jox rek nga ne lii daa araam, lii daa dagan. Déedéet, araam ak dagan day tege ci alxuraan, tege ci hadiis.
Tabarkalla.
Kii jëfandikoo xam-xam bu ñuul, kooku tàkk-tàkkal mboob la.
Dëgg la.
Loolu alxuraan moo ko wax. Bu ko defee léegi day fayaat léegi, loolu moo waral loolu. Waaye ki nga xam ne ci tur yàlla nga ko liggéeyal nuuraan yi ba fal ko ci, kooku day gën a yokk waaye du mos a wàcc.
Tabarkalla.
Boo ko meree sax mënoo dindi lam yoroon. Kooku foofu la wuutee ak jibar. Ñu bari te dañ sukkandiku ci hadiis boobu ne man aliqa tamimatan faqad kafara, képp ku takk tamima weddi nga yàlla, daal ne xeetu téere alxuraan ak ay yu ñu sangoo, loolu mooy tamima. Dañoo déggut arab. Tamima moom lañ jam xoot tamaim. Moom lañu firee ay boggal.
Waaw.
Kooku mooy ay xeetu béjjën, ay petaaw, loolu mooy tamima. Lu dul alxuraan, waaye pas alxuraan. Alxuraan sangu bi ak takk bi kenn mënta indi hadiis bu wér ba ne araam na, amul.
D'accord.
Maanaam ñi koy contre tamit ci seen nafsu lañ ko teg, ci bakkan ak maanaam luñ maîtriser bëgg caa wax rek.
Wallaahi.
Waaye nit mënta indi ay alxuraan boo wane ni lii araam na, wala nga indi hadiis boo wane ne araam na, amul. Hadiis ak ay alxuraan bu wane ne dagan na, ñaan ci alxuraan dagan na. Waaw.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Bassirou Guèye. Mel dañuy dem ci beneen pàcc, mu amaat beneen butéel boo xam ne tuddoon naa ko ci njëlbeen, mu ne ñaari butéel yoo xam ne butéelu miracle. Mu mel ni am na butéel boo xam ne tamit da nga ko génnewaat, muy ñaari butéel yoo xam ne ci jamono ni ma koy waxee, muy échantillon yoo xam ni rek daanaka ñëw fekk ko fi du yomb. Butéel bi ci lu muy dox, sëñ Bassirou?
Butéel bii maanaam alxuraan lañ liggéey boole ak sunguf.
Alxuraan ak sunguf.
Alxuraan ak sunguf lañ liggéey.
D'accord.
Kii ñi ngi ci liggéey surat nisaa yi. Am na alam nasra, am na suyna li naas, am na isaa jaa nasrullah.
Am na bel wéréngal, am na wasoo soor. Nga xam ne sirru yu baree bari lañ liggéey. Am na ay xeetu cuuraay, am na ay xeetu parfum. Kii ci côté bépp lay dox. Ki nga xam ne dafa bëgg wërsëgam ubbeeku ubbeeku bu mag a mag.
Waaw.
Ak bëgg bayre, nga xam ne fu mu jaar nit ñi dañ koy topp. Wala góor gi bëgg jabar wala jigéen ji bëgg jëkkër.
Waaw.
Kii ci yooyu lay dox. Wala borom place bi nga xam ne heure bu xëyee bu ubbee bëgg na place am di fees.
Waaw.
Nga xam ne bu dee noonu junniy place balaa kenn jaay day jaay ba jaral.
Kon loolu bayre la.
Loolu bayre la.
D'accord.
Waaye nag loolu daa yemut ci biteel bi kese. Wàllum place moom am nañ ci beneen sirru buñ ciy def boo xam ne dañ koy liggéey def ko ci koko. Day am yu muy àndal, waaw.
D'accord.
Kooku moom borom place yi ñu ko defal yépp, ñu ci baree bari nee nañ ñoom sax amatuñ jot. Day leen a jaaxal sax seen àddina ndax waxtu wi ñu wàcc day guddi.
Wallaay ndeysaan.
Suba teel dana fekk ñu xëy liggéey ndax nit ñi niñ leen sonalee. Borom place yi ñu ko defal yépp am na ñu yoroon ay liggéeykaay yoo xam bu ñu leen ko defalee yokk nañ yeneen i barabu liggéeykaay yu baree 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 bari.
Alhamdulilah.
Moo tax yooyu moom Yàlla dimbal nañ ci ñu yor ci sirru yu baree bari sax.
Tabarkalla, jërëjëf sëriñ Bassirou Diène, muy lu am solo. Dama ko tuddoon sànq sax di ko wax muy wàllu këyit, muy papier, moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk bitim réew. Sëñ Bassirou, tamit loolu xam nañ lu ci bëri da ngeen ko doon jaar ci yoonu kurus. Léegi ma bëggoon ñu waxtaan ci ndax dafa nekk loo xamante am na ñoo xam ne seen yaakaar dañ naan la sama yaakaar day tas su ma amee yéene lool ci papier, su ma demee ni ma ko yaakaaroon du demee li ni mel. Lan moo waral lool ci doomu aadama bi wala dafa am lu mu àndal?
Wàllum papier moom, sëñ Muntaxa, loolu moom ñaare nit ki bu ko Yàlla mayut ci kurus rek, bu baax bu ci ñaan leen nit mu échec ci day yomb. Bu fekkee da nga koo bëgg a def, xam nga asraar daa bokkut ak kamatra. Kamatra mooy sirru bi nga xam nit ki da koy jël, mooy mbind mi nga xam nit ki da koy jël daan ne lii saa bàyyi ko yor wala saa maam wala sëñ déew ma ko jox, di xool di bind. Boo bindee nangami Faatiha, boo bindee nangami Isaa Dia, nangami nangam, loolu lay jariñ. Loolu du lasraar.
Dëgg la.
Kooku kamatra la, kooku marchandise la. Nit ki mën naa jaay jaral, mën naa jaay lambule.
Wallaay wallaay.
Waaw, bokkut ak lasraar ki koy def nga xam ne ci tur Yàlla lay liggéey, kooku du échec. Waaw, xanaa muy yeex nag léeg-léeg nag nit ki dana am baaraas.
Waaw.
Bu fekkee génnewul sarax mën nga ko defal ñaan, ñaan nga yeex, waaye muy ren muy déwén dana ci teg bëtam.
Tabarkalla.
Kooku bu boobaa dafa am baaraas, baaraas ba nag bu génnee sarax bi rek mu baaraas ba deñ. Léegi nag wàllum kurus moom Yàlla dañu cee dimbali ba.
Waaw.
Wàllum kayit yi ñi ñu ci ñaanal ñu am ay kayit, boo bu émission bi jeexee danaa la woon ay nit yoo xam seeni vocal ak seeni papier.
Macha Allah.
Nga xam ne maanaam mosuñoo gisante sax far.
Wala loolu.
Yàlla dogal na mosuñoo gisante, mosuñoo sangoo sama ñaan. May dégg am naa ci France, am naa ci Italie. Fu ne ci àdduna bi am naa fi ñoo xam ne ba nii may wax ak yow mosuñoo gisante, mosuñoo tegante bët, mosuñoo jël sama saafara, mosuñoo takk sama téere.
Te kurus rek.
Ci kurus rek ci lañ leen liggéeyal ci yoon woo xam ne ci bismillahi rahmaani rahim lañ koy liggéey ak salaatu ala nabi.
Waaw sëñ Bassirou, am na ñoo xam boo leen joxul mbind seen xel du dal.
Waaw, loolu ak nit ñi ñoo bokkut.
Waaw.
Am na koo xam ne depuis 10 at a ngi nii mi ngi Amérique, maa ngi koy nuyu. Chaque weer dana ma dugal 50 000.
Te Yàlla.
Jox ma ko noonu gratuite.
Xoolal rek.
Ndax ñaan bu ma ko ñaan loon mu nangu. Te mosuñoo tegante ba te ci kurus rek laa ko. Am na keneen koo xam ne mi ngi Italie. Chaque weer wu ne dana ma yónnee 100 000.
Dëgg la.
Gratuite. Te lu ma ko ñaan loon mu nangu.
Tabarkalla.
Jëflante naag ñoo xam ne boo bu yow mi sax bu ñu la gisoon xéewal bu ne daañu la ko defal te mosuñoo gisante.
Ndeysaan.
Mosuñoo nangu sama ñaan, ci kurus rek lay dox.
Tabarkalla.
Waaw, nit ñi ñoom ñoo wute.
Jërëjëf.
Waaw.
Alhamdulilah sëriñ Bassirou Diène, tabarkalla, bég nañ lool ci jotaay bi. Xam nañu wat waxtu wi daanaka yaa ngi nekkoon ci yeneen yitte sax, waaye tey li ñu la ñaanal li ni mel rek sàkk woon ko ci yow, ndax xam nañu jotaay bi bëriwul ci diggante, yaa ngi diggante Touba Mbacké lu ci bëri bëri, waaye itam Ndakaaru léeg-léeg soxla yi nga xam mënta ñàkk ak waxtu yi nga xam ne rek yaa ngi fi tëju waral li ni mel. Looy tàggatoo mbokku téléspectateurs yi waxtu bee ñu dab?
Rëcc rëcc buñ ci def ñu ngi koy jégalu. Wa kulluma naja rajul minal xalat. Néewaane nit ki mucc ci ay yàq ak njuumte.
Alhamdulilah.
Kon ñu ngi ciy jéegu lépp luñ ci kii rek, luñ ci def luy njuumte rek, ñu ngi dogal ngànt ñi ñu doon seetaan. Te xam ne yow dañoo yàgg.
Jërëjëf.
Ci rajo Soppi FM.
Yàgg na.
Ba info réew mi.
Wallaahi.
Ba jàmm ji FM.
Wallaahi.
Buñ sañoon chaque jour ñun ak yow dañuy def émission, waaye xëy na yow amoo jot, ñun tamit amuñu jot, waaye chaque jour ñu ngi doon déggante téléphone.
Tabarkalla.
Matal nga kóllëre te sàmm nañ kóllëre bi.
Alhamdulilah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi dañuy am nee naa leen mbokk yi dafa doy sëkk bu ñu waxee sët ci sëriñ Cheikh Issa Diène, di ko ñaanalaat rek buur bi subhaanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir rek najaaxa, defal ko sax dareen ci barke sëriñ Touba Xaadim Rasul, ci barke sëriñ Cheikh Issa Diène. Tabarkalla, ndax ni ma ko waxee saa su ne jotam bariwul, ndax ku ko xam ba ci ni ma naa leen naataangoom yi xam nañ léppam ci wàllum kurus la. Tabarkalla, génnam bariwul. Ñu li la santaat bu baax, di ñaan suñu borom yokk xam-xam bi loolu, yàggal la fi lool.
Mbokk, numéro téléphone baa ngi noonu rek, numéro yaa ngi noonu. Yéen ñi ko yittewoo rek, indicatif du Sénégal 00 221 ngeen di jiital, daal di def 78 211 14 14. Bu fekkee numéro WhatsApp bi, ñi nga xamante ni jagleel nañ ko ñi nga xamante ñu nekk bitim réew, mën ngeen ko daal di woo ci WhatsApp bi rek ci 70 757 04 13. Ginnaaw si rek da ngeen di jiital indicatif bi comme ni ngeen ko jiitalee rek, indicatif Sénégal 00 221 70 757 04 13. Mbokk, ñu ngi nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji info, éclairage, caméra, montage, di ki beral kant ak ngërëm Seydina Omar. Ci wàllu présentation seen jotaay kàggu mag ñi, seen mbokk taalibe loon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm téet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doo la ñu defal jàmm. Di la wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.